Macha Allah, waaw, dañuy jéem rek nag. Yéen rek yéena ci mën a jàpp ngi gëna am fit. Wala ñun ak yéen la nag. Ngayeen Couture wax amul dara amul. Ñun daal defal nañ leen ko GG Plus, lu ñu yem ci ñaw bi rek, lépp lañ leen yokkal. Yéen daal loo leen bëgg ñu tegal leen ko ci table bi. Ngayeen Couture daal lu yem ci atelier bi rek dina ci yokk ba mu baax. Moo tax defal na leen ko GG Plus. Bëgg naa nag soo ko seetaanee nga daal bu yem ci seetaan rek, laalal j'aime ndànk, abonné, bës sa cloche notification, j'aime ba mu neex. Lu ñu dugal rek nga jot ci, mën ko bi saboure ko, tànn ci li la neex. Ñaaw Ngayeen Couture ci ay taille basse yu baax vax, Ngayeen Couture ci ay grand mbubb yu tooj laal tuuti décoration, Ngayeen Couture ci ay robe yu am ñam, Ngayeen lépp Ngayeen Couture daal bàyyiwul dara. Di ngeen ñu gis ci yeneen facette, toog leen xaar rek. Ngayeen Couture nag kenn moomu ko, ñëpp ko bokk, pour doomu Sénégal yëpp la. Foo nekk ci àdduna bi rek, Ngayeen Couture tàllal na la loxo, yaa ngi ci biir. Nga ànd ko ak GG Plus, aboneel, bës cloche notification, bul fàtte j'aime, ndax loolu moo ñuy encouragé. Man dama leen bëgg, awma fenn fu ma mën a tase ak yéen di foo, di ree, di waxtaan. Moo tax nag ma ubbi leen lii rek muy GG Plus. Bëgg nañ ngeen daw si ñëw abonné, comme ça ñu fiy tase di foo, di ree, di waxtaan, di ñaw suñuy mbubb yu rafet di ko solo. Waaw, vax ma ñawal la, bazin ma ñawal la, brodé ma ñawal la, voile brodé ma ñawal la, voile simple ma ñawal la, loo bëgg, loo bëgg ma ñawal la bam nice. Voilà, Sénégal lañ dëkk, doomu Sénégal lañ, taamuñu dara. Métier bi lañ bëgg mooy ñaw, dañ ko bëgg ba dof. Si lañuy xëy ba ngoon jot ñu dem tëdd. Xanaa dañoo ko bëgg, waaye li ñu bëggee métier mi nag noonu lañ leen bëggee, ndax yéen yéenay ñëw duñu encouragé, yéenay ñëw duñu indil seen ay tissu ñu leen di ñawal, li ñuy def di leen neex, ngeen koy bëgg. Toujours Ngayeen Couture mu ngi leen di fàttali ne day jaay prêt à porter, day jaay prêt à porter, parce que Ngayeen Couture am na ay tunique yu baax yoo xam ne ko sol, macha Allah, ay robe yu rafet. Ngayeen Couture day jaay, day ñaw, day jaay. Boo amee fooy dem mu bett la, bu tiit, bu ragal, bu daw, doxal ndànk ñëw Ngayeen Couture, wala nga contacté ñu suñu numéro téléphone mu ngi noonu ci suuf écran bi.
Rien que pour ngeen kontaan.
70 boobu mu suuf
Bu leen mer, mer baaxul.
Foo ñu woo
Àdduna amul solo. Del ñëwal fii abonné di xool yii ma lay dugalal, sa xol di neex, ngay kontaan di continuer.
ni ko bëggee Choisir
Ay ca su la neexee samal.
Boo ko solee foo dem.
Waaw. Bàyyi leen mer, mer bu baaxul. Bu leen kenn merloo.
Wax encore une fois,
Bu leen kenn merloo.
Partagé leen pour Ngayeen
Dee leen kontaan.